Kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy rapport Cour des comptes mi sulli ay mbóot yu mag a mag jëm ci nañu doon saytoo koppar yi waroon a jëm ci xeexum mbas mi di Covid 19, am ñu ko jëfandikoo ci anam yu dëppoowul ak yoon, mujjee duufal seen poos. Yéen cabinet bi le rapport Cour des comptes mun na doon dëgër lay ci opposition bi, ña ngay dal ci ku jekk, ña ngay dal ci nguuruk Macky Sall, xamle ne daanaka li ñu doon laam-laame di ko rumbandaat, luubal ak jalgati moo fës ci nguuruk Macky Sall mile. Mimi Touré ak Guy Marius Sagna xamle nañ ne premier ministre Amadou Ba faaw mu delluwaat ci Assemblée nationale. Question d'actualité jëmoon ci mu leeral bile rapport Cour des comptes, li tax gaay yi jalgati alalu réew mi jarale ko ci xeexu mbas mi di Covid 19. Bu dee Abdoulaye Seydou Sow sax ma ngay jéem a leeral rapport Cour des comptes, mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di L'Indépendant mu ngi ñuy dégtal njureef yi tukkee ci rapport Cour des comptes ñeel fonds force Covid 19. Waa PDS ak Pastef ñu ngi sàkku ay daan. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Thiam bu PDS, ne waxtu wa jot nañu taxawal ci Assemblée nationale ab haute cour de justice goo xamante ne mooy bugg di juger gouvernement gi ni mel, ndax waruñu ko bàyyi muy def naka sudul noonu ci mim réew. Dawour Ngom bu Pastef xam le ne yoon war naa mun a addu ci li ni mel, ndax dossier la goo xamante ne kawteef kese la, ndax alalu askan wi lañ ci jot a luubal ci anam yu yéeme te doy waar lool. Mu ngi ci yéen kaabi di L'Indépendant. Yéen kaabi di Tribune ne yéen a ngi fàttaliku say bu yor yor jotoon ñuy xayma limu doomi aadama yi am mbas mi di Covid 19, cas importé, cas contact ak cas communautaire ba ci cas grave yi. Yéen cabinet ndekete xayma googule nañ ci doon yokk lim ga gën ko ful ngir gën a tiital askan wi. Ña ko doon def di ñaar ñile di Abdoulaye Diouf Sarr ak Xemes Ngom. Yéen cabinet ba tax na ñoom ñaar tàq nañu ripp ci bile rapport Cour des comptes. Ñoom waa ministère de la Santé, koppar yi waroon a jëm ci askan wi te mu mujjee faf tàbbi ci seen poos. Test yañ doon amal ci Covid 19 lañ ci jotoon a xayma ak limu gànca yokk. Yéen bi xëy ñu ko leeralal. Yéen bi bëgg a xam ndax njiitu réew Macky Sall bi la yoon dina ci teg concom wala boog day bàyyi yoon def liggéeyam. Yéen bi di 24 heures ne li am ba des mooy Assemblée nationale fas yéene dalalaat Amadou Ba, bu ñu sukkandikoo ci Mimi Touré ak Guy Marius Sagna. Yéen bi moo ñu ko yeggee ne Cour des comptes la mu wax ci fonds force Covid 19, koppar googeek naka lañ ko doxalee ci nguur gi, Amadou Ba war cee leeral. Doon na càkkute fu Mimi Touré ak Guy Marius Sagna. Yéen cabinet Forum Civil sax jaaxle nañu. Birame Seck xamle ne daal yoon na def liggéeyam, njiitu réew mi ak Macky Sall yi tamit warta noppee li ni mel. Yéen cabinet di Sud Quotidien yoon jot na addu ci li nga xamante ne mooy mbirum Amy Ndiaye Gniby. Yéen cabinet ña ko fitnal ci Assemblée nationale di Mamadou Niang ak Massata Samb, yoon sàkku na ci ñoom 2 atu kaso, waaye nag dogalu atte bi dañ ko xam 26 ci weeru décembre gi ñu ne. Ñoom ñaar saay bu la ca yoon dogal, saay buñ ko jëfee ci Assemblée nationale ca maanaam yoon, ñoom ñaar mun nañoo ñàkk seen poste ci Assemblée nationale, dootuñu doon député ci pencum ndaw réew mi. Yéen kabi di yor yor des ak ñun ba tey ci mbirum yoon ak Pape Alé Niang mi ñu ne tegaat nañ ko loxo démb. Yéen cabinet mandat d'amener la jot, ba tax na yor yoru tey jii dina jàkkaarloog juge bu deuxième cabinet. Yéen cabinet lañ koy toppee bokk na ci kaddu yamu ne dafa ñagas jëmale ko ci directeur général bu police nationale. Yéen cabinet ci live bu Mora Morgan fa la dugg joxe ca xalaatam, moom Pape Alé Niang mi jóge kaso yàggut. Yor yor moom mu ngi ñu dégtal mbirum élection présidentielle, ne tey ma wax leen di tax njiitu réew Macky Sall warta doon candidat, munu doon candidat, wàllub yoon mun na ko tënk ba daanaka lam ca bëgg yëpp ci élection 2024 du ko ca mun a matal. Réew mi quotidien li am ba des mooy élection présidentielle yooyu le majorité bi ñoom daanaka la ñu gis mooy candidature njiitu réew Macky Sall, troisième mandat donc moo leen yitteel. Yéen cabinet am nañu jóg ne déet, troisième mandat du fi amee. Yéen cabinet li am ci wàllu politique ak élection présidentielle yi ñuy waajal, Amadou Ba ndax du doon plan B bu njiitu réew mi Macky Sall gannaaw bu mu amee ndam yàggut ci Assemblée nationale ci motion de censure bu opposition bi, maanaam waa Yewwi, te mu du ta jàll ci Assemblée nationale, ndax loolee du doon dëgër lay ci Amadou Ba ba ñu mun ko séntu saay bu njiitu réew Macky Sall doonul candidat ci yooyu le wote. Yéen kabit Walf Quotidien mun ñu wax politique ba jeexal ci Sénégal te suñu xel dajul ndem si Yàlla Léopold Sédar Senghor. 20 fan ci weeru décembre 2001 la nelaw, ca la génn àddina. Yéen cabinet toll na ci 21 at. Ñu fàttaliku Léopold Sédar Senghor, poète ba njiite woon Sénégal ci jamono. Poète bi di Amadou Lamine Sall xëy itamit di ko kañ, di ko bakk, waaye nag di ko ñaanal la mu xamle ci ay mbindam ne Sénégal ñàkk na ku mag di Léopold Sédar.
Senghor. Senghor dem na, sori nañu, waaye nag jege nañu lool, maanaam sori na gëti waaye jege na xol yi. Yéen kaabi di L'Observateur des ak ñun ci wàllu politique, parti politique yeeg syndicat yi ña ko jiite daanaka yenn saay ñoom kot ñoo fay wéy di ko jiite, xejaluñ ci kenn, def ko seen ndono ak seen moomeel. Yéen cabinet ci yooyu des parti politique bokk na ci PDS ba léegi maître Abdoulaye Wade moo koy wéy di jiite, Moustapha Niass ngoy ba tey ci AFP, bokk na ci Mademba Sock, UNSAS ba léegi jógee gu fa, bokk na ci FGTS bu Sidia Ndiaye ma nga fa, Mballo Dia Thiam ba léegi ma nga jiite SUTSAS. Yéen cabinet ñoom ñëpp kenn ku ne ci ñoom bëggut a bàyyi ndombol tànk ga nga am. Yow L'Observateur xëy duñu ko jàngatal. Le Soleil mu ngi ñu dégtal lu aju ci station bu Cambérène, fexe ba yeesalaat liggéey ba mu méngoog jamono. Liggéey googee nag dañ ko mun a yembal ci ndorteel 2023. Seydina Issa Lay Thiaw xamle ne daanaka jéego bu mag moom la nguurug Sénégal def ci wàllu assainissement foofee ca Cambérène, lu aju ci zone de captage, lu toll ci 10 milliards ak 6 la fi nguur bi xayma ngir tamit yeesalaat bassin de rétention gafane mu méngoog jamono. Yéen kaabi di Stade ne dugg na ci jamono ba faw, bokk na ci taarixu football ba faw. Lionel Messi mi gagné Coupe du monde ba ca Qatar, yóbbu na ko ca Argentine ga mu fekk baax. Yéen kaabi ne ndax Messi mile doonul ne moo sut gaa yi ci wàllu football. Loole El Hadji Ousseynou Diouf jot na ko déggal ne kàngam la ci wàllu football moom Messi. Am ñu jàpp ne sax la mu am may Yàlla la, ndax daanaka ci wàllu jaar-jaaram, carrière am ci wàllu football am na ci raaya bu ne. Yéen kaabi di Stade moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Source A ne Sénégal jotuta jëlee raaya ca mondial ba, ca huitième de finale la mujjee yem. Waaye nag Qatar 2022 jeex na, prolongation yaa ngi des fii ci Sénégal gannaaw délégation ga fa demoon ca Qatar. Yéen cabinet ku demee ni maître Augustin Senghor, Cheikh Tidiane Seck, ba ci Djibril Wade ak Amadou Kane ak Amada Adama Ndour ak ñeneen ak ñeneen. Yéen cabinet bokk na ci ñañ fa yebaloon ñu waroon a séddoo ab prime, am na ñu ca jot a cëru am lu toll ci 60 million, am ñoo xamante ne sax laal nañu lu tollook 75 million. Am ñu ci seenagul lenn ci xaalis boobule, ba tax na ñu ngi ñaxtu ne dàquñu sax ba tas tasar bi la Fédération sénégalaise bu football, dàquñu ba yëf yi ñu kalaame ko ci yoon. Yéen kaabi di sursaane te moo ne de la leen yëkkati woon mooy manko wuti ndam li, waaye nag bi la yoon xanaa manko wuti maanaam ndàmpaay ak prime. Bu ñu sukkandikoo ci Source A, yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi, tënk la woon ci xibaar, dañ ci dikkat incha Allah.
Yéeni kay.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.